Ci li nga xamante ne moom mooy dernière question bi, oustaz. Alors kii nag moom mu ne: oustaz, ndax mën na xam ban gravité moo nekk ci fen ak bàkkaaram nan la toll ci Yàlla, oustaz?
Jërëjëf soxna Kiya. Xam nga fen moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn waaye dafa ñëw di ko laaj ni ko ndax jullit dana njaaloo? Mu ne seytaane mën na koo mën mu def ko. Ñu ne ko ndax jullit dana sàcc? Mu ne seytaane mën na koo mën mu def ko. Ñu laaj ko ni ko ndax jullit dana fen? Yonent bi jug toog ni al muminu laa yakzibu, jullit du fen. Parce que gravité bi nekk ci fen mooy nit day nekk ci àddina di fen, di fen, di fen ba Yàlla nee na dama koy jéppi ba mujj soppi turam ca kaw tuddee ko fenkat te yëgu ko. Te boo dee fen da ngay sori yërmande Yàlla, te boo dee fen te tuuboo da lay yóbbu safara. Iyaakum wal kazibu fa inna al kaziba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu rajulu yakzibu wa yataharra al kaziba xatta yuktaba inda Allahi kazaban. Seydina Muhammad nee na nit day nekk ci àddina di fen, di fen, di fen ba ñu mujj soppi turam ca kaw tuddee ko fenkat, te fen yooyu daf koy ommat ba yóbbu ko safara. Waaw, Sénégal nag fan lañ ci toll? Wax lu la wuurul, dem ba ca biir dëgg gi feeñ, nga ne na topp ña wax, génnee ci sa bopp. Moom daal na topp ña wax, billaay réew mii maa leen bàyyi àddina te ca nga bokkoon. Su ko defee di wax loo xam dafa am solo, di wax loo maîtriser dafa am solo, di wax lu la wóor dafa am solo. Mais bul fen pour xaalis, bul fen pour teraanga àddina, bul fen pour loo am. Gis nga xaalis ku ko bëgg danga koy liggéey.
Dëgg la.
Xaalis ay tappale mënu la koo may. Ay tappale nag mën nga ciy mos, mais xaalis dëgg liggéey a koy maye, te maye kenn mënu ci dëkk. Te boo jàppee ni ay fen ci nga nar a defaree sa àddina, yëgoo lu xew. Parce que ki lay fay xaalis pour nga fen du continuer. Période bi mu la soxlaa mooy li mu bëgg nga fenal ko ci. Bu jeexee contrat bi day jeex, nga war fee nekkat di dund. Kon nag yàlla na nu Yàlla musal ci fen.
Allahumma amin.
Musal ñu ci bépp ñaawteef.
Amin, amin.
Ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna Kiya.